Mansour tawna jalaalati sabran qalbukum salima. Waaw waaw, yaa mujibal qawmi suudin wal
bayaadin. Mansour tawna jalaalati sabran qalbukum salima.
Mansour
Waaw waaw, yaa mujibal qawmi suudin wal
bayaadin. Alaaji Mansour tawna jalaalati sabran qalbukum salima. Waaw waaw, yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadin.
Alaaji Mansour zurnaaka, zurnaaka yaa Mansour,
yaa sanadi,
yaa bahjata diin, yaa ma'wal
masaakin. Alaaji Mansour tawna jalaalati sabran qalbukum salima. Waaw waaw, yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadin.
Alaaji Mansour am na الكايب وميرانا
كلهم سبب منبع
الخير يا بشرى صلاتي.
Alaaji Mansour tawna jalaalati sabran qalbukum salima. Waaw waaw, yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadin.
Mansour ani bi najla sayyidul qawmi
malikina
لا بجلالات غلا بشياطين.
Alaaji Mansour tawna jalaalati sabran qalbukum salima. Waaw waaw, yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadin.
Alaaji Mansour تجانبا ونفسا طبت يا وزري ملاطف البيض عاقا وسوادين.
Alaaji Mansour tawna jalaalati sabran qalbukum salima. Waaw waaw, yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadin.
Sayyidul qawmi doy nga nub sëriñ.
Ñun de doy nga ñu kiiraay si.
Ku la ñaawal ñaaw, jaaraama soor Malik wal bayaadin.
Alaaji Mansour Si doy nga nub sëriñ.
Mat nga nu kiiraay.
Awaay ku la ñaawal ñaaw, jaaraama soor Malik wal bayaadin.
Sayyidul qawmi doy nga nub sëriñ.
Doy nga nu kiiraay si.
Ku la ñaawal ñaaw, jaaraama soor Malik wal bayaadin.
Alaaji Mansour Si doy nga nub sëriñ.
Mat nga nu kiiraay.
Waaw waaw, ku la ñaawal ñaaw, jaaraama soor Malik wal bayaadin.
Alaaji Mansour rango nga diine ji, yaa rango ngor ga ca Maodo, muñ ga yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadin.
Alaaji Mansour Si rango diine ji, yaa rango ngor ga ca Maodo, muñ ga yaa mujibal qawmi suudin wal bayaadin.
Yow Tijaan siyaaral ma Maodo.
Aboy gën
siyaare.
Soxna Safeetu Ñaŋ Mansour, lii la ko Yàlla defal suudin wal bayaadin.
Alaaji Mansour siyaarel Mam Maodo. Aboy gën Soxna Safeetu Ñaŋ Mansour, lii la ko Yàlla defal suudin wal bayaadin.
siyaare.
إني لا أرجو من الرحمن للجاني ذكر إلهي حياة القلب إخواني.
منصورنا إني لأرجو من الرحمن ذي الجلال
ذكر الإله
حياة
القلب
إخواني.
ممني وذكره يذكرك فردا أو لدى ملأ لا تنسى ربك في سر وإعلان.
منصور لا إني لأرجو من الرحمن ذي الجلال
ذكر الإله
حياة القلب إخوان.
ما منصورنا وآمال العيسى طول العمر معتصفا فيحل فلا بين أنجاد وخيطان.
منصورنا إني لأرجو من الرحمن ذي الجلال
منصورنا ذكر الإله
حياة القلب إخوان.
يا تلقى ما منصور لنا لي تلحق الركبة والأيام ضيقة ومن توانا يفت الخير يا جاني.
إني لأرجو من الرحمن ذي الجلال
ذكر الإله
حياة القلب إخوان.
ما منصور لنا حب دون أصل ما للمرء من طبع من القبائح تحزو كل إنسان.
منصورنا إني لأرجو من
الرحمن
ذي الجلال الإله حياة القلب إخوان.
ذكر ما بين
Na Yàlla fay leen ci barke Seydi El Hadji Malick Sy, barke Seexul Xalifa Seydi Aboubacar Sy. Kontaan nañ, bég nañ. Yal na Yàlla jëmale leen kanam bi jaay yaa Rasulallah. Ñun ay taalibe seex lañ, Seexul Xalifa rek di kontaan ci moom, di bég si moom saa su ne. Suñu xol ci Seexul Xalifa kenn xamul nu mu toll. Maar day taali, macha Allah. Oto bi ci barke Seexul Xalifa laa Amiin.
May oto yu bari. Incha Allah. Jërëjëf, moo ngi
ذكر الإله حياة القلب.
Ñu dégg Abiba TV di ko ñaanal bu baax moom itamit mu doon ay télé télé télé, ndaxte acte bu rafet. Waaw, ñi yaa may gis noonu ñuy jël gars yi taxawal safoor may leen ñu ndogu, parce que loolu la Yàlla digle, yeneen tamit digle ko. Kon maa ngi noonu. Waaw, waaw, wallaahi. Waaw, xam naa di la laaj rek la wax, yaa ngi ci suñ seen Abiba TV. Ñu la doon wax ndogu yi kaas mooy Seydul Xawmi. Nan nga ko gisee ak acte bi nu mu demee nii?
Bilaay walaay, bilaay walaay, loolu. Waaw, en tant que si Touba man boo xam ne lépp lépp benn la. Li ngeen def nii. Yéen maa ngi man maa ngi doo gis fi man ma dëkkuma fi. Gan laa fi quoi, mais ma ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér yaram, ngeen yàgg koo joxe ba dafa yombul. Xam nga joxe ñam, xam nga joxe ñam mooy jàmm Yàlla bu njëkk mooy berne. Te Yàlla na Yàlla defal jàmm. Fi ngeen nekk Yàlla Yàlla jëmale kanam. Li ngeen mën ren do Yàlla ngeen lu ko raw. Bi daay barke su Ramadan.
Waaw, ñu ngi doon ziar. Ndogu li kay neex neex taw feex rek. Waaw, yéen moom yokku ba yokku rek. Yàlla leen Sëñ Tuubaa fay. Waaw, yokku ba yokku ndog yi ngeen di joxe. Yàlla leen ko doxee déwén. Yàlla leen ko joxe déwén.
Gi ñu lay laaj rek incha Allah ndogu yeeg noo ko gisee yooyu noonu ak acte bi.
Yàlla fayal ñu leen.
Amiin incha Allah.
Am nañ ci mbégte kontaan te ñuy dox ba yem ci. Sa xam ne lii Yàlla kese la. Te lu ngeen ci def Yàlla Yàlla nangul leen. Kontaan nañu la jaage jëf. Tubaarikàlla jëm ca kanam rek.
Waaw, mi ngi noonu, ñu ngi ànd ak association Seydul Xawmi ba tey. Ñi ngi nekk ci kaw yoon wi, ñi ngi def kenn baax, ñi ngi def acte yi góor gaa ni def ci ñi leen bëgg sëriñ bi noo wax ci ndogu.
Waaye ndogu li moom wax dëgg si Yàlla moom Neex na, macha Allah, wax dëgg Yàlla moom neex na trop. Yal na ngeen yokku daal, yal na ngeen dem boo am lu ngeen bëgg seen xol daal, yal na leen ko Yàlla may. Wax dëgg Yàlla rafet na de, kontaan nañu, barke Serigne Touba, kontaan nañu de.
Kontaan nañ, kontaan nañ trop. Jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw bi ma nuyoo ñiy seetaan ñëpp, di leen ziar, di leen ndokkale ci weer wi. Waaw, joxe ndogu lu am solo la. Waaw, parce que maanaam diine social la, rawatina ngay taalibe Cheikhu Tidiane, jokku kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Ci biir kër gi nga tànn ci Seexu xaw mi muy sa lépp, te moom lu mu mës a am joxe na ko. Kon booy wuyoo association Soppey Seydou Xaw mi, yow da nga war a partager. Waaw, ndax loo partager rek suñu borom da nga koy fay. Li duut kenn di wax naan waaye nii toog amul lu mu ndogoo, amul lu mu xëddee, wut si ngëneel, te loolu pour ku ci nekk la war. Waaw, ak heure bi Dakar, waaw, gis nga oto yi di taxaw, ngay joxe ndogu, sandwich ak lépp lu ci aajowoo. Loolu wax dëgg Yàlla dañ koy encouragé tey woo képp kuy bonne volonté rek, moo xam li des ci koor gi ak at yi ñëw nga jàpp ci, comme ni ko association yi tënku ci kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick yu bari di defee. Mu ñu dem ba nga xamante ni dañ koy organiser, maanaam du doon sax chaque week-end wala par tous les jours lay doon. Waaw, te it bu boobaa pour ñu yegg foofu il faut ñëpp jàpp si, ku ci nekk génnee sa alal def ci, te xam ni ci jaamu Yàlla yi lay delluwaat. Te luy jógee ci loo xamante ni da nga koy def ci xol bu sedd, di ko jëmale ci jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax, loolu fayub Yàlla rek moo lay fay, keneen mënu la koo fay. Di ñaan Yàlla may ñu ñu yeggali koor gi ak suñu sago déwén ci waxtu wi mu fekkaat ñu fi ñi ñuy séddalewaat mu gën a yaatu. Barke maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Waa Habiba TV moom suñu lépp la. Waaw, dama koy suivre statut yeeg. Waaw, man programme bu am rek ci sa statut laay dugg rek, tapé ci lien bi direct rek. Wallaahi, wallaahi, waaw. Waaw, di ñaan nag nga dem ba am sa télévision bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, barke maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaante ci ndogu bi. Jërë ngeen jëf, jërëjëf sang bi.
Waaw, sant Yàlla. Di leen dolli siyaar. Wala bi taxaw nañ ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lii ma xatam ma xaram. Bismillah, doo jot na ci kaas bi.
Buuxal boobu te wax ma li ngay wax si ndogu yi. Incha Allah.
Macha Allah, na rees ak jàmm.
Waaw, sant Yàlla. Neex na torop. Waaw, ñu ngi sant Yàlla di ñaan, yaakaar naa seen papa ji moo ko fi def wala du moom. Waa ASK Mama Sour di ñaanal Yàlla fan gu gudd, wér gu yaram. Def na ko ren, Yàlla na ko def déwén. Ñun ñi ko jox tamit Yàlla nañ ko fekkee déwén. Te ko fekk ay déwén déwén. Naka borom cag-cagi maan yeeg dawa taxi maan yeeg.
Mais borom cag-cag yi loolu maanaam loolu la xam. Ah, des fois ngeen dégg ñu naan cag-cag yi, cag-cag yi, coow loolu boo leen ko dégg loolu leen di wax?
Waaw, ñun moom
yéen a ngi yéen da ngeen di liggéey pour seen njaboot.
Waaw, gis nga ñun moom ndogal moom ni nekk laay dikkee. Ñun moom lii rek la ñu xam suturandikoo. Buñ paree nag li ñu raba raba bii 100, 200 Saalum la jëm. Wala bu demul Saalum dem Bawal, dem feneen ak feneen. Ñun loolu rek lañ si am. Ñoom nag amaana nag ñoom dañ leen xaral ci kaw tali bi. Te am na foo xam ne teg moto mën na fay dugg, oto mënu fay dugg. Ndax ku nekk ku li sa wër sax mënoo koy lekk.
Maa yow am nga ay kayit rek ci wut yu bees yi?
Non, man moom maa ngi lijjanti, waa amaguma benn, amaguma benn. Amiin Yàlla. Waaw, merci beaucoup.
Dina la nuyu waa Saloum.
Waaw.
Ak waa Bawol.
Waa Bawol, waaw.
Parce que mu mel ni ñaari Habib ñoo taxaw, parce que Habib chroniqueur 221 TV bu ñëwee si Habibiya TV vraiment wàcc na.
Alaaji Mansour di la introsé, kon loolu neex na ba noppi.
Vraiment Serigne Mansour te mooy koo xam ne day bégalee Mansour, Mansourul xaw mi. Kon nag Habibi Habiballah mu mel ni Xadi Samaa daje nañ loo xamante ni fi am lillahi si mbiram Yàlla la. Mu mel ni kon li ngeen def nii vraiment Yàlla kontaan na ci.
Kalima rek ci luxatil arabiya.
Aywa.
Aywa.
Naam. نعم، سرنا جدا، سرنا غاية السرور لهذه العمل الجزيل العزيز، لا سيما التوسيع على هذه الأفطار في الصعبة. يعني هذا هو جزاء من عند الله، لكم الجزاء عند الجزاء على كل حال. نعم. طيب، mu mel ni kon si olof. Waaw kay, am na solo lool parce que kullu amali insaan lahu ila sawm wa ana ajzi bihi. Loolu hadiisu qudsi la. Yàlla dafa ne doomu aadama lépp na ko gérer, mais man may gérer koor, man may gérer koor. Yàlla moo wax loolu. Kon képp ku woor wala nga joxe dara si koor, jàppal ne koor la, parce que koor du lekk ak naan. Même joxe bi ngay joxe si biir koor, koor la. Loolu il faut nit ñu xam ko. Moo tax kon nag yéen ñi ko joxe, vraiment Bokk ngeen si ñi nga xam ne Yàlla moo leen di fayal ci boppam.
Yàlla dafay wax masalu lazina yunfiquna amwalakum fi sabilillah.
Ka masali Anbatat sab'a sanabila sunbula mi'ata Habba.
habbati ambatat. fi kulli habba. Wallahi ndeysaan.
Wallahu yudaa'ifu liman yashaa.
Wallahu samiun alim.
Voilà, kon c'est très important si ay alxuraan boobu nga xam ne macha Allah partagé nañ ko, mu nekk gâteau boo xam ne nii dañ koy partageante, parce que Yàlla lii la bëgg. Nit ki boo amee da nga koy dimbali ak sa mbokk yi. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali leen, taxawu ñëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Shukran, macha Allah.
Inshallah. Ayadakallah wa nasara. Inshallah.
Taxawal, taxawal, taxawal. Indi kaas bi, indi kaas bi.
Kaas bi. Lu rafet ngeen def, lu rafet. Yàlla ngeen ko yàgg di def. Waaw, kontaan daal lañ def, kontaan. Kontaan daal lañ def, barke Yonent bi. Waaw, kontaan nañ trop. Waaw.
Macha Allah, lépp jaar na yoon. Barke Cheikhul Xawmi, sama xol dafa fees ba may lox. Wallaahi. Yàlla Yàlla nangu lépp ci barke Alaaji Mansour. Yàlla yokk suñ cofeel ci góor gi bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla may kattan, pas-pas ak, du ma ne am am sax, waaye am am bu saf Yàlla bu ñu mën a liggéeyale Maam Cheikhul Xaaji Malick ak njabootam gi. Ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Xaaj Mor, ñu ngi lay nuyu, Habiba TV mi
ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Xaaj Mor, ñu ñëwoon tey seen ndogu yi, di la laaj da nga gis ak seen bi seddoo beeg yooyu noonu, nan ngeen lay coono yi?
Waaw, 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 coono bànneex la, coono bànneex la. Xam nga li ñuy def tarbiya la. Te ñun ñëpp Maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour moo tax ñu koy def. Kon nañ koy def ak mbégte. Yi ñuy daw ay weer, di ko daw ci suba ba léegi, di ko daw ci ngoon, di ko daw ci digg tali bi, ci kaw oto yi, ci biir nit ñi, lépp ngir bégal leen, ngir teral leen ci jëmu Maam Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ak ñi mbokk ak Maam Cheikh El Hadj Malick yëpp. Looloo tax ñu koy def. Kontaan nañ trop, nit ñi bég nañ, boo xoolee fii ñëpp bég nañ, teraanga yi wër na fépp. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Képp ku fi defoon sa dërëm, gis nga sa dërëm fi mu jaar, ñëw na séddale nañ ko mbokk yi. Ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw bokk ci, ñëpp dugal seen loxo bu baax a baax.
Xanaa Xaaj Mor di la wax rek la Seydil Xawmi waxoon turandoom borom daara ja.
Dëgg la, ndeysaan.
Aya Ahmad al Mansour.
Wallaay.
La zilta mansuuran lada kulli wijhati.
Wallaay.
Kon loolu la ñuy ñaanal KCM rek.
Wallaay.
Inshallah, tawajjah haysit fa innaka mansuur.
Wallaay, wallaay.
Loolu lañ leen di ñaan rek.
Amiin, allahumma amiin.
Lan ngay ñaanal Habiba TV?
Waaw, Habiba TV sunu partenaire la. Habiba TV ci ASK la bokk. Programme bu ñu am, incha Allah rabbi, moom lañ ko fas yéene àndal. Ñaan sunu borom yokk ko ba mu dem ba am ay studio, studio, ay télé, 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 nekk dans le sous-région, fépp wër ko. Mi ngi dundal kër gi, mi ngi dundal diine ji, mi ngi dundal nit ñi bokk ci kër gi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, Sëñ Habib.
Jërëjëf, jërëjëf, incha Allah.
Ma ne li ma gisee nii rafet na, kontaan rek. Dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla nekk def na taalibi Alaaji Mansour, rawatina taalibi Alaaji Malick yëpp. Tey boo gisee tey ni xol yi sedd na, dañu def ni sarax la rek bu jox jaamu Yàlla yi. Dañ ñaan Yàlla may ñu fekkee déwén, fekkee at yu bari, parce que kii ni Alaaji Mansour mii nii jar nañ lépp. Parce que bi ñu lire kii am histoire am, xam jaar-jaaram, bu mu jaar-jaar Alaaji Malick baayam, lu mu melal ak moom ba tey ba doomam xalifa bi ñëw doon na ko. Dañ ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk ay leeram, tas ñu barkam. Yéen ñii ngay ñoom di séddale, yéen tamit Yàlla yokk leen, ñu dugal seen dërëm, Yàlla def ay milliards. Yéen ak yéen caméraman yi, Yàlla am i télé yaatu yaatu, Yàlla may ñu fekkee déwén, fekkee at yu bari. Kontaan ci yéen.
Jërëjëf, ñu ngi lay bég.
Salaamaaleykum waa Habiba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu ndogu, Yàlla ñu ko Yàlla fekk, Yàlla ñu ko yàgg a fekkee ay at yu bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne ASK lii la, ASK famille la, ASK jàppalante la, lii geste bu rafet la. Ndeysaan, nit woor ba ngoon nga jël ñam jox ko mu ndogu, yiw la. Yàlla ñu ko Yàlla boole, Yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp, incha Allah. Incha Allahu rabbi, Yàlla ñu ko fekkee ay weer weer yu bëree bëree bëri. Incha Allah, lu ñu ci def Yàlla ñu ko Yàlla nangul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñooy njabootu Maam Mansour Bal Xawmi, ñii mooy njabootu Maam Mansour Bal Xawmi, association soppe Sayyidul Xawmi, di liggéey lu rafet a rafet a rafet ci xadara bi. Incha Allah, yiw wi ci am, Yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp, ñu fekkee ay at yu bëri, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mama, ñu lay dalal di ziar ci Habiba TV.
Waa, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan lool ci teewaay bi, kontaan lool ci ndog bi, macha Allah. Waaw, ñun amuñu ku dul Maam Mansour. Waaw, amuñu lu dul njabootu Seydi El Hadji Malick. Kon ndogu mi ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu ndogu. Yàlla nañ ko teewee at yi bëree bëri ci barke Maam Mansour, ñëpp fekkee ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kontaan nañ lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Looy wax suñ seen bi Habiba TV, lan nga ciy wax, télé bu mag bi?
Ah, xanaa di leen ñaanal yokk ba yëg ko rek. Loo leen mën ren, bu déwénee Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Yàlla na Maam Seydi El Hadji Malick teg la ko ci yéen, incha Allah, yokk ba yëg ko. Kontaan nañ.
Sëñ Babacar, ñu ñëwoon gis nañ leen boobu ba léegi ngeen di séddale di jox ay ñam ak li Yàlla li ci Yàlla wax boobu ba léegi ak coono yeeg li ngeen ci daj, ñu lay laaj acte bi ak yow na ngeen ko xalaat, initiative fan la jógee?
Ah, acte bu ñu yàgg a taxawee la, macha Allah. Foog naa ren mooy quatrième édition ñu yàgg di ko taxawee. Chaque année dinañ dem xool benn localité, dem boole lu ñu am, ñëw bokk ak population bu fa nekk, jox leen ko. Ren nag Yàlla dogal ñu ñëw fii rond-point case bi. Ah, acte bi tamit wax dëgg fa Yàlla, comme ay taalibe Alaaji Mansour lañ. Ah, kon yell na buñ ne fee ne ñu fay joxe ñam taalibe Alaaji Mansour yi.
Hadj Mansour, mu mel na dañuy gis faral di gis léeg-léeg ñenn ñi di am ay partenaires rek, ay sponsor. Yéen ñuy laaj sax yéen seen poche ngeen di départ wala daa am nit ñu ngeen xalaat di bind ay lettre?
Suñu poche lu ñu dépensé, membre yëpp dañoo cotiser, kenn ku nekk li mu am mu boole ñu indi. Mais ànd nañ ci ay partenaires, ku si mel ni CO ñëw na jàpp si programme bi, ku si mel ni Huile Zador ñëw na aussi jàpp si programme bi, ñu boole ko lu association bi am, ñëw bokk ak jaamu Yàlla yi nekk.
Hadj Mansour, ñu lay wax suñ seen bi sell bi, macha Allah, Habiba, lan nga ciy wax ci moom incha Allah?
Ah, Habiba suñu seen la, yàgg nañoo ànd ak moom, wax dëgg fa Yàlla. Moom it taxawaay bu rafet la am ci tarixa bi, ñu ngi seetaan bu baax li muy liggéey ci tarixa bi. Yàlla na ko Yàlla defal sutura.
Caméraman bu ñaawul bi.
Yàlla may ko si ndam, macha Allah, kontaan nañ lool. Kontaan nañ lool.
Sëñ Mansour, en tant que président, ñu lay wax ngi dalal ak jàmm, di la jox kàddu.
Ah, macha Allah, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw bi nga xam ne sumb nañu li nga xam ne mooy ndogu bi, te gis nañ tey ampleur bi mu am ak sponsor yi nga xam ne moom lañ ci àndal. Donc affaire bi moom day gën di yokk rek. Donc bii mooy cinquième édition, defee nañ ko fële nga xam ni mooy mosquée omarienne, jóge fa ñëw defee ko HLM deux fois, après ñu defee ko Kër Massar, tey ñu ñëw defee ko fii. Donc ñi ngi kontaan bu baax a baax, di sant ñëpp yi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi, surtout waa bureau bi, waa bureau association Soppey Seydou Xaw, ñëpp dañ ciy jàpp. Gars yi ménagé wul benn effort pour ñoo mën a am succès ci kii bi nii. Donc ni ngi ñaan ñëpp, di ñaanal waa association bi, Yàlla gën leen a yokk wér, Yàlla gën a yokk tamit suñ cofeel ci Seydi El Hadji Malick, jaarale ko ci sunu maam El Hadji Mansour.
En tant que président, ak coono yeeg ni muy demee, yow loolu nan nga koy dunde ak coono appel yeeg yom seen dootu ne sonal, loolu nan nga koy?
Waaw, c'est un peu difficile nag ak coordonné li nga xam ni toll na toll ni association Soppey Seydou Xaw bi nga xam dafa couvrir daanaka mën nañu wax Sénégal gi yëpp, mais avec bureau bi ñu àndal day gën a yomb, ndax ku nekk am na loo xam ni moom la la sant nga war ko def ci liggéey bi, te yaa ngi koy matal bu baax a baax. Donc loolu ñun dañuy ñëw rek coordonné affaire yi, dafay yemb daal, maanaam ci barke maam yi daal la affaire yi di doxee. Ñun dañuy jéem rek, mais lépp mi ngi doxee ci barke suñu maam Seydi Hadji Malick ak maam El Hadji Mansour.
Ok, di leen ñaanal rek, ndax tur li nekk si Mansour, comme ni Yàlla ne woon yéen tawajjahay sit fa innaka Mansour. Waaw, kon nag di leen ñaanal, di la wax suñu seen bi incha Allah, Habiba TV, lan nga ci wax? Moom tamit chaque jour mooy ànd ak ñun ci ndogu yi.
Waaw, macha Allah, Habiba moom dañ koy ñaanal rek, ndax chaque fois ñi gis liggéey bi nga xam ni moom mi ngi koy def ci plateforme yi, ndax c'est pas évident. Moom daanaka tarbiyom laal la ko def, tarbiyom la ko def, parce que boo dem ci programme xasal da nga ko fay seen. Donc sag la ci ñun, mbégte la ci ñun, ni ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla def affaire bi télé, def ko gën ko yokk ci barke maam Seydi El Hadji Malick.
Jërëjëf président, lay ziar, yal na Yàlla woyofal yan bi.
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla, leen nuyu, leen ziyaara, di am mbégte si kontaante si yéen teewaay fii, di sant sunu sëriñ Cheikh Seydi Hadji Malick, waaye di wax jërëjëf maam El Hadji Mansour, ndax ginnaaw Yàlla lu nu mel tey si tarixa Seydina Cheikh moom la. Waaye di kontaan si waa Espagne yëpp, ndax tey sunu fierté la ñun pour ñëw fii joxe ndogu. Di sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla tarixa Cheikh bi nekk mu rey ñu si, dekkal ñu si. Yal nañu Yàlla dimbali suñu xalifa bi.
Yow, ñu bëggoon a xam sa relation ak association bi nan la demee si KCM.
Waaw, suñu association bi, man sama oustaz moo ma dugal, ñoo bokkoon benn groupe sopp sëñ Babacar. Yàgg na ma ko wax nag, mais ba ma dem ma dem ma xam ni li may wax sama njëriñ la, mais rëccuwuñ daal ñu si bokkee, ndax ambiance bi neex na ba pare, day gën a sa fos, day gën a yokku, ngay gën a yëg-yëg, am yëg-yëg si tarixa bi nga bokk, di feer tamit ci doon ngeen doon taaliba Cheikh. Xam naa bu amul woon moom xamu nu ñuy def.
Jërëjëf Seyda, ñu kontaan.
Waaw, alhamdulilah, xanaa sant Yàlla rek, ndax liy sant Yàlla gi mooy bi ñu Yàlla defalee fekke ak tal, ñu fekke ko heure bi daaw, fekke ak heure bi ren. Kon dañuy sant Yàlla subhanahu wa taala, waaye nag ànd ak mbégte, Ndax Yàlla mënoon nañu xiir si leneen, kon suñu Yàlla xiiree ñu nekk njabootu Seexu Tijaan yi, waaye ñu nekk njabootu Seexul Xawmi, Yàlla xiir ñu si lii, ñu gëstu si lii ba ëssi fii, macha Allah. Kon mënuñu lu sant Yàlla bi Yàlla dogalee ñu génne suñuy juróom ak suñu ñaari dërëm, dajale ko ba mu toll, ñu ñëw jox.
Ah, yéen du ngeen bind ay soutien yooyu noonu di kii ak joxe yoon?
Déedéet, ñun daal ñoo jaayante si suñu biir, génn suñu ñaq, dajale, ñëw jënd, defar si ay ndogu, terale ko jàmm.
Loolu moom lu ci Yàlla di wax, génne sa dërëm jox ko ku leel nit?
Alhamdulilah, Yàlla subhanahu wa taala wax na ko si Alquran, yonent salaa salaam jàngale ñu képp koo xamante ni lele nga nit ki, maanaam jox nga nit ki mu lekk, ëllëg Yàlla dina la jox nga lekk aljana. Kaza boo joxee nit ki mu naan, ëllëg it Yàlla dina la nandal si déggi kaw sara. Kon fa tabarakallah, ñaan Yàlla subhanahu wa taala loolu nga xam ne moom la si Yàlla digle, Yàlla ñu koy Yàlla defal, defal leen ko, defal ko bépp julit. Masala an kontaan nañu lool nag.
Ngay wax suñ télé bi Habiba TV.
Waaw, alhamdulilah, xanaa kontaan rek si moom, ndax yàgg nañu ko topp, yàgg nañu ko gis, yàgg nañu topp suñuy programme. Kon ñu ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla barkeel leen si barkeel sallallahu alayhi wa sallam.
Waa commission finance moom après dinañu financé, xam naa incha Allah ñu yokk suñ télé bi. Waa Habiba TV ñëwoon seet si leen, nga nekk en tant que commission finance, ñu lay laaj lan nga gisee acte bu rafet bi.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci waa Habiba, ndax ASK fu ñu amee programme ñu fekk ñu fa, wax dëgg Yàlla, di def liggéey bu rafet. Suñu xarit bi tamit di ci jouer rôle bu am njëriñ, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax liggéeyu mag ñi moom ku ci def rek foog naa sa bopp nga ci defal, te liggéeyu mag ñi dafa nekk loo xam ne moom potu ndaa la, da ngay naan rek jox sa morom naan. Ñu ciy góorgóorlu, di leen jaajëfal bu baax. Mëneew ma wax.
Mu mel na sànq ba tey dañ leen gis ngeen di daw di dugg di koj nit ñeeg yooyu noonu. Acte boobu moom nu ngeen def? Da ngeen am ay sponsor wala da ngeen génn ay lettre wala seen doole yi bopp ngeen doxalee wala da ngeen bind ay lettre ñoom seen?
Non, suñu doolee bopp la ñu demee, ñooy góorgóorlu. Mu nekk loo xam dañ koy def chaque année. Bu tey jàllee la ñuy tàmbali di ko waajaat ba kooru déwén incha Allah, suñu borom di ci dugal loxoom nag ak nit ñu baax yi, wax dëgg Yàlla. Salaamaaleykum.
Macha Allah, ñu ngi bég baax. Ngay looy waxaat suñ seen bu ci sama caméra am ñaawal bi ak seen bi nii, lan nga ciy ñaan?
Moom suñu xarit la, ñu ngi leen di ñaanal yokkute fi ngeen tollu ren balaa déwén bi jaay Seydul Wujudi, Yàlla ngeen ko romb. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen lu kawe seen jot ci Habiba TV incha Allah.
Alxaaji Malick Sy, jarama jarama, Alxaaji Malick Sy, jarama, Alxaaji Malick Sy, jarama jarama, Alxaaji Malick Sy, wax leen gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Def leen ni loxo ca kaw, gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Def leen ni loxo ca kaw, gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Def leen ni loxo ca kaw, gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Def leen ni ASK, gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Def leen ni ASK, gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Def leen ni ASK, gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Def leen ni loxo ca kaw, gàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick Sy fii jadwa.
Cheikhul Khalifa
Babacar Sy jël na ndam la.
Yow yaay borom leer Maam Khalifa.
Babacar Sy jël na ndam la.
Gën a bëgg Sëñ Babacar Sy, loxo yi ca kaw.
Babacar Sy jël na ndam la.
Yow yaay borom leer Maam Khalifa.
Babacar Sy jël na ndam la.
Xubu xaafi xayni daan nga.
Babacar Sy jël na ndam la.
Xutubul xaafi xayni daan nga.
Babacar Sy jël na ndam la.
Baynal mashriqi daan nga.
Babacar Sy jël na ndam la.
Wal maghribi mbay si daan nga.
Mara mara jël na ndam la.
Aarifu rasul daan nga.
Mara mara jël na ndam la.
Penko gi saway daan nga.
Mara mara jël na ndam la.
Siin ak Saalum daan nga.
Babacar Sy jël na ndam la.
Yónnee nanu ndaw ne daan nga.
Babacar Sy jël na ndam la.
Dundal nga diine ji daan nga.
Mara mara jël na ndam la.
Sellal tariixa bi daan nga.
Mara mara jël na ndam.
Arusisu arusisu daan nga.
Mara mara jël na ndam.
Arusisu arusisu daan nga.
Mara mara jël na.
Kenn du fa kontar Sëñ Babacar daan nga.
Mara mara jël na.
Mbër mi gën a tëggaalewul daan nga.
Mara mara.
Sëñ Babacar ki fi yor cër ak dogal daan nga.
Mara mara jël na.
Ami sëng sëng ci diine ji daan nga.
Mara mara.
Sëñ Babacar Si bu jiitoo ñu topp ca daan nga.
Mara mara jël na ndam.
Bu jàllee yóbbaale ñu daan nga.
Mara mara.
Bu jàllee, bu jàllee ñu daan nga.
bu jàllee, yóbbaale Mara mara.
Jàllee, bu jàllee yóbbaale ñu daan nga.
Mara mara jël.
Ci bëgg a dem ba yóbbaale la daan nga.
Mara mara jël.
Ci bëgg a dem ba yóbbaale la daan nga.
Mara mara jël.
Ci bëgg a dem ba yóbbaale la daan nga.
Mara mara jël.
Ci bëgg a dem ba yóbbaale la daan nga.
Mara mara jël.
Ci bëgg a dem ba yóbbaale la daan nga.
Mara mara jël na ndam.
Yow yaay borom leer Maam Khalifa.
Babacar Si jël na ndam la.
Wa innani qad kuntu min ahlil naari.
Ahlil naari.
Malkani bi ala daari andaari.
Li andaari.
Isnaani arbauna qul zaakal adad.
Zaakal adad.
Li numurati seen Ida rumtal Madad rumtal.
loxo yi ca kaw. madad.
Ida rumtal madad rumtal. Ida rumtal madad rumtal. Khalifa.
Babacar Si jël na ndam la.
Yow yaay borom leer Maam Khalifa.
Babacar Si jël na.
Alxaaji Mansour borom bal xawmi.
Wal bayaani.
Waay Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw.
Alaaji kooku mooy baay Sëñ Bay Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Waay def leen nii nu màggal Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Waay def leen nii nu màggal Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Waay def leen nii nu màggal Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Alaaji Mansour, baay Sëñ Bay Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Waay inni xaalaftu bi rabbil bayti wa toore ma in raaytu.
Fatal finaka Mansour.
Waaw, najlil imam al
humam al Haaji Malik.
Kookoy cheikhul mashaayikh nixri rek ne nixri Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Alaaji Mansour, baay Sëñ Bay Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Waay araftul wara sharqan.
Sharqan.
Ana soppey Alaaji Mansour, araftul wara sharqan.
Sharqan.
Waa ASK lay waayal, araftul wara sharqan.
Sharqan.
Maa la waxoon dinaa la bégal, araftul wara sharqan.
Sharqan.
Waa ASK lay bégal, araftul
sharqan.
Taalibe Alaaji Mansour yi yéen, araftul
sharqan.
Wa garban.
Wa garban.
Wala arab tamthi fatal.
Ay waay waay leen fi saa'iril wara.
Ida sabaqa al aqwam ila al ula yakunu imaman wal wara wal wara wal wara wal wara wal wara wal wara.
yawman yawman yakunu
Maam
Góor ga ca gannaaw.
Alaaji kooku mooy baay Sëñ Bay Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Aca wara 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 Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Wara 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 Alaaji Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Aca wara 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 Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Wara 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 Alaaji Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Aca wara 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 Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Wara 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 Alaaji Mansour.
Góor ga ca gannaaw ba.
Ay araftul wara sharqan.
Sharqan.
Nekk Tijaan doy na tiitar. Araftul wara sharqan.
Sharqan.
Nekk Tijaan Araftul wara sharqan.
doy na tiitar. Sharqan.
Sa yaay di Tijaan.
Sa baay di Tijaan.
Araftul wara sharqan.
Sharqan.
Wa garban.
Wa garban.
Wala ara tamzibatal Mansour.
Way leer fi saa'iril wara.
Ida sabaqa al aqwam ila al ula
yawman yawman
الواجب. سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد
الحمد لله،